De choc la, combat royal. Modou Lo jamono ji mooy roi des arènes. Maman, bu ñu ne mu ngi bëri aussi, war a bëri ak Siteu, forcément dañu naan Siteu li ko soxal mooy mu jël roi bi. Tey bu amoon ay tegtal yoo ñu mën a jox, waxuma nga ne ñu diw mooy daan wala diw mooy daanu, bu amoon ay tegtal yoo ñu mën a jox ci combat bi, maanaam ay junju ci kan nga gisagum jamono jii ni moom combat bi, lan nga ñuy wax?
Xam nga, nee naa la. Combat moom mën naa dem ba dernier moment génn. Ñaari dàll laa njëkk a gis, bu mag ak bu ndaw. Bu mag ba yéeg ca bu ndaw ba. Dàll bu mag bi moo njëkk a yéeg ci bu ndaw ba. Man fu ne lay xoole, fu ne fu ne lay xoole ki seeni tànk sax. Maanaam am naa ci ñaari résultat. Xoolal tànk bi, tànkum ndeyjoor bi, xool ko, xoolal tànkum ayo bi. Yàlla daf ma may barakati laa ilaha illallahu, yuuxu dana jib fu ko kenn foogawut. Nañ def ndànk, ndax man mbër ma ma gis daa tëdd, dafa tëdd, ñu ne moo daan beneen mbër ma.
Kan la, mama?
Siteu laa gis mu tëdd. Siteu laa gis mu tëdd, ñu ne daa daan Modou Lo, te tëdd baaxul. Wax dëgg Yàlla, Yàlla rek ay maye. Man mayuma kenn. Nee naa leen compaluma Siteu, compaluma Modou Lo. Te xanaa Modou Lo du yore roi des arènes ba heure bii, xanaa du croiser les bras, te xanaa dofut bay juum. Siteu it xanaa du def erreur. Waaye barakati laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi, dew ma kër Siteu, dew ma kër Modou Lo, fayeku ma ci nit dërëm, ñaanalu ma ci kenn. Xam ngeen sama jikko, génnuma sama kër. Su ma amee fu may dem, dem naa Tuubaa ki samay mbokk, mais aw ma feneen foo xam ne Selbé Ndom dafay dem. Waaye damaa tëdd gént Siteu tëdd tëdd, ñu ne Siteu daan na Modou Lo, waaye Siteu dafa tëdd tëdd boobu nag man moom laa bëggut. Tëdd bi bu taxawoon comme na ma gisi woon Balla Gaye mu toog, ah man nag wax dëgg Yàlla, du may bëgg ku ma woo wala kenn di ma woo di ma wax. Man daal damaa gis Siteu mu tëdd. Bu daanee Modou Lo it nañ xam ne man loolu laa gis. Su ko Modou Lo daanee it nañ xam ne Selbé Ndom li mu gis la wax. Siteu laa gis mu tëdd. Ñu ne waat Siteu dafa génn àddina, ñu ne dañ ko yóbbu États-Unis, oto ya amul nit. Barakati laa ilaha illallah moo ma gënal. Gisuma néew ba nag. Barakati laa ilaha illallah, mu wàññeekuwaat, oto yi amul nit. Loolu Yàlla woon na ma ko. Jàmm gën a ngi nii soriwul, waaye Parcelle a ngi nii soriwul. Indilu ma kenn problème, li ma gis laa wax. Ba ci sama leket gii tëdd naa gis ci Siteu, mais mbaxane bu mu sol du kagul de. Gis naa Siteu mu def yaramu neen, yërëm yëpp dañ ko xotti. Lu leer lay wax, ñaanuma kenn dërëm, dew ma ci kër mbër. Li ma Yàlla nattu ci Balla Gaye am na keneen, waaye dootuma waxati ne mbër mi laa faral, déedéet. Yàlla wan na ma Siteu daal mu dëpp, ñu ne daa daan Modou Lo, waaye fi mu tëdd daa ñuul kukk kukk kukk, foofu gisuma fa Modou Lo. Bal Yàlla bu ma gisanteeg Seydina Muhammad, ndax man Yàlla ma gënoon lu ma mënti am ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moom la Yàlla wax lawla kama xuliqat shamsun wala qamarun wala nujumun wala lawhin wala qalamin, teg ci awalu Muhammad, aaxiru Muhammad, zahir Muhammad, baatinu Muhammad. Loolu la ma Yàlla woon. Kon combat bi nañ ci def ndànk, lu ki nekk mën na nekk, lu ci nekk mën na nekk. Buñ jël favori jox rek Siteu, wala ñu jël favori rek jox Modou Lo, ndax man dëpp ba Siteu dëpp moom laa gis Selbé Ndom.
D'accord.
Ñu ne ma daan na Modou Lo, waaye day dëpp laa gis man, dëpp tëdd, te fa mu tëdd daa ñuul kukku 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 kukku. Bëgguma lu ñuul, te ci ñuul la ci la tëdd.
D'accord.
Man nag dew ma kër Siteu, dew ma kër Modou Lo.
D'accord, très bien. Alors maman, mënuma la bañ a laaj tey ci li nga xam ne Yàlla dina la koy wan léeg-léeg. Tey ñu bari gis nañu ni ci aspect mystique aussi, Modou Lo combat am yi passé yëpp wane wu ko bu baax, te Siteu gis nañu ni préparation bi dafa dem ba jonwaar ci ay mbokku séeréeram pour ñu samp ko. Ndax it jàppoon ni tamit côté mystique bi tamit bu dee dina am, xëy na du ñàkk Siteu foofu la gagné Modou Lo?
Xam nga Siteu lu mu mystique rek, Modou Lo dina ko mystique. Ndax Modou Lo combat bi da ciy teg bakkanam, comme ni Siteu waxee ne da ciy teg bakkanam. Xam nga làmb doon roi des arènes dafa neex.
Kenn ku ci nekk da ngay bëgg a nekk roi des arènes. Yaawu sax moom mi nga xam ne sama mbokk la, yaawu sax bu sañoon day nekk roi des arènes. Roi des arènes ci boppam mooy neex. Tey jii prix bi ñu fay Modou Lo moo ëpp prix bi ñu fay Siteu. Daw ma laajte leen, mais sûrement, c'est sûr et certain que ne toujours roi des arènes moom mooy ëppale. Mais bant bi Yàlla moo xam, ñàmb ji Yàlla moo xam fi muy demee. Lii de laa gis. Siteu dina kii mystique. Siteu dina utiliser mystique comme Modou Lo. Dégg nga supporter Modou Lo yi ak ñi ànd ak Modou Lo, nee nañ la Modou Lo daan def bu njëkk dañ koy indiwaat. Kon ñooñu waa Parcelle, kii bi jaral na leen lépp. Jaral na leen lépp, jaral na leen seen bakkan. Siteu jaral combat bi, jaral na ko bakkan. Waaye man damaa gis Siteu dëpp. Man Selbé Ndom, Siteu c'est mon fils. Séeréer la may séeréer, day wax naafiyo. Man it ma naan naafiyo. Ñu naan yàl mbin, yàl mbin mooy borom kër, yàl saaxre mooy borom dëkk bi.
Ah, yaa saxre séeréer la.
Yàl saaxre mooy borom dëkk bi. Yàl mbin mooy borom kër. Séeréer laa, mais Yàlla du séeréer, Yàlla du tukulóor, Yàlla du njaago, Yàlla du soninke, Yàlla du leneen lu dul Allahu. Kenn mënulu koo sant xanaa Allahu akbar.
Dëgg la.
Mbaa laa ilaha illallah. Man Selbé Ndom damaa gis Siteu dëppu. Ñu ne Siteu daan na Modou Lo, waaye fa mu dëpp de dafa ñuul kukk. Man Selbé Ndom loolu laa gis, dafa ñuul kukk, gisuma fa Modou Lo. Démb ma toog am lu may def, gis Modou Lo apparaître ci lal bi, kanam gi. Gis nga xeex dina am. Allahu akbar, xeex bu metti dina am. Gis nga mâchoire Siteu bi, Modou Lo dina ko ci dóor. Nga sa góos bi ma dank ko rek ne la ko ci tàcc, di nga ñam boye boobu buñ koy.
Kon Siteu dina encaissé daal ci combat bi.
Siteu dina encaissé, Modou Lo kanam gi dina tàq daal vraiment. Wallahi, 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 Yàlla ba mu gisante ak Seydina Muhammad, ndax tey ginnaaw Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu ma am lamb moo ma ko may. Kon maanaam man Selbé, li ma gis rek laay wax. Dew ma kër Modou Lo, ba ma joxe ay milliards xaw ma kër Modou Lo. Boo ma joxee ay milliards xaw ma kër Siteu, waaye bant ñam bi mën naa dagge fu ne.
Maman, ni nga waxee nii dafa mel ni kon combat bi combat wu xeex dina am daal ci biir combat bi.
Xeex day am de, gis naa xeex bi ca génne na ca kamot ba, dóor taj dóor moom dina am, dóorante. Man mi Selbé mii maa leen ko wax, ñaar dama njéeme tungaan joomaay sëtkat bu mag bi nga xam ne triché wut, trian wut, jëlul alalu jàmbur. Barke ilaahi naasi, xeex dina am.
D'accord.
Xeex moom dina am moom. Waaw.
D'accord, très bien. Alors bu weesoo xeex bi, am na ñu bari ñu xaw a am tiitaange tuuti, maman. Li ko waral mooy combat bi combat wu coow la. Waa jàmm gën, Yàlla may na leen, mën nañu mobiliser lool. Parcelle aussi même chose. Amul loo gis ci côté xëy na sécurité ak li nga xam ne lu baree bari ñoo koy xalaat ci diggante ñaari mbër yi, ku daan ak ku daanu tamit ragani tension mën na juddu?
Loolu ci Siteu rek lay dépendre ak Modou Lo mi nga xam ne ñoom ñaar la Yàlla boole, kenn ku ci nekk di may sa morom xaalis. Maanaam ñoom ci seen bopp ñoom ñoo war a ànd, kenn ku ci nekk wax say supporter ne ko nañ def fair play, ah non, non, non violence, ah expliquer. Bu ko defee Siteu ñaax ay mbooloom, waa Modou Lo aussi ñaax ay mbooloom. Moo gën ñoom ñaar ku ci nekk rek maanaam na ñaax mbooloom te xam ne lii benn bis la. Gis nga suba waxtu wi dañ naan diw de daan na.
C'est vrai.
Man moom ñëpp laa yemale, ñëpp samay doom lañu, ñii samay rakk lañu, nañ ko def fair play. Lamb bu ne am na fi, lamb ju ne am maaye. Man Selbé Ndom, taalibi Sëñ Bamba, damaa gis Siteu dëpp, ñu ne daa daan Modou Lo, waaye dafa dëpp te man dëpp bi bugguma ko.
Loolu ndax mënuñ ci xalaat ni bu dee dina ko daan tamit mën na bañ a yomb comme niñ ko yaakaaree?
Du yomb de, du yomb de, du yomb de. Lamb ji bu Modou Lo bàyyee ko, Siteu dina ko daan. Siteu bu bàyyee ko, Modou Lo dina ko daan. Maanaam du lamb joo xam ne rek da ngay taxaw ne diw nangam, déedéet. Gis naa nag ñu bëri naan Siteu day daan, gis ñu naan Modou Lo day daan. Man damaa gis Siteu dëpp, ñu ne Siteu daan na Modou Lo, waaye Siteu dafa dëpp, gisuma Modou Lo, gisuma Modou Lo. Siteu fi mu dëpp daa ñuul kukku.
D'accord.
Mu ngi noonu.
Maman Selbé Ndom moom la ñu doon am ak jotaay. Alors bala maa génn ci làmb ji tey, ci côté sarax tamit, Yàlla may na la ci lool. Man yàgg naa la jël si émission yoo xam ni wala danga may woo ni ma diw kat lii mooy saraxam, buñ ko defarlul xëy na du ko du baax ak yooyu, benn yoon du ñaar, vraiment ñu seq ko. Tey lan nga jàpp ni vraiment mooy sarax buy dimbali ñaari mbër yi, ki war a daan ak ki war a daanu yëpp?
Ah, xanaa kenn ku nekk def sa glace rek.
Glace.
Sotti glace rek. Kenn ku ci nekk daal na téye glace, sotti ko buy génn ci kër gi, parce que glace dafa baax. Yow mën nga koo def, kii mën na koo def, kii mën na koo def, ñun ñëpp mën nañ. Yéen ñi journaliste sax, pour ngeen bañ a am problème balaa ngeen di génn seen kër, toj leen glace daal ciy joggi jàll, baax na. Man mii su ma xëyee bu soobee Yàlla dinaa def. Waaye man mi nga xam ne maay seetkat bu mag bi ci réew mi, saa yu may seet lam damay génne sama saraxu bopp. Aysatu gis na ko, waaye waxloo ma la ko. Buñ ne suba la lamb, damay def samay saraxu bopp pour man tamit damaa bëgg am ndam, ndax ginnaaw wax naa làmb ba am kër, wax làmb ba jënd oto. Lii ma takk yëpp ci làmb laa ko jëlee. Yére bu ma sol moo ma ko jox. Li tey jii ceebu jën bi fi gaa yi añee da ngaa tardé, waaye ca làmb laa ko amee. Su ma waxtoon làmb kenn du ma woo téléphone ma di la seetal te ma mën seet lool. Ah, numéro téléphone yi nag na daw àdduna bi yëpp. Woote leen ci 77 744 39 18.
D'accord, très bien.
77 737 67 46. Amul a maay rukk dëkk bi.
Loolu dafa leer, macha
Man la maa koy nokkas ba mu neex.
D'accord, très bien. En une minute, gis naa la nga yor sa tame, ay petaaw nekk ceeg yu demee noonu. Petaaw yi de du ñàkk am na loo ñu ci bëgg junj wala loo ñu ci bëgg leeral.
Waaw kay, man da man su ma neexee ma seetal waa àdduna bi diggante Modou Lo ak Siteu ku ciy daan.
Allez-y.
Damay am ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Gis nga ay petaaw day wóor àdduna bi, ay petaaw day wóor. Boo ci defee béjjën wala laar amul du dëgg. Naturel bii ci laa jëndee kër. Naturel bii moo jënd oto 10 millions. Naturel bi lu ma takk ci laa ko takk, lu may lekk ci laa ko lekk, moo jënd.